Suuratu Fatiha, suuratul Fatiha nga bind ko, nga bind ko ba mu jeex. Suuratu Fatiha nga bind ko ba mu jeex, boo xam ne aaya bu nekk danga ciy def, danga ciy teg wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lamma samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Maanaam da ngay def alhamdulilahi rabbil alamin, aaya bu njëkk nga def wa in yakaadu, arrahmani rahim, maliki yawmi, arrahmani rahim, deuxième aaya bi nga def wa in yakaadu alladina kafaru ba mu jeex. Maliki yawmi diin nga bindaat muy ñetteelu aaya bi, wa in yakaadu alladina kafaru nga bind ko ba mu jeex. Ñeenteelu aaya bi de iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu nga defaat wa in yakaadu alladina kafaru ba mu jeex. Juróomeelu aaya bi ihdina siraatal mustaqim nga daal def wa in yakaadu alladina kafaru, daal di wax aaya ba, bind aaya ba ba mu jeex. Juróom benneelu aaya bi ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim, muy juróom benneelu aaya bi nga daal def wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lamma samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Juróom ñaareelu aaya bi, ndax Fatiha juróom-ñaari aaya la, kon aaya bu nekk da nga ciy teg wa in yakaadu alladina kafaru ba mu jeex. Boo ko defee nga tëj ko. Boo ko tëjee nga daal di ut foo xam ne fu sell foo xam ne danga ko fay def, nga ut fu sell foo xam ne danga ko fay def suuratu Fatiha boobu, nga daal di jël nga boole ko ak lamu xaalis. Bu dee amoo lamu xaalis, nga boole ko ak jaaro xaalis, nga daal koy sangoo juróom-ñaari fan. Boo ko sangoo juróom-ñaari fan, bépp cat loo xam ni wala bépp liggéey boo xam ne mi ngi woon sa yaram, incha Allah dana dëñ. Loolu muy Fatiha bu àndal wa in yakaadu kase, waaye lamu xaalis nga koy booleel, lamu xaalis nga koy booleel, wala nga booleel ko jaaru xaalis. Kon benn secret ngoogu rek boo xam ni mag ñi daan nañ ko def, muy Fatiha boo xam ni dafa ànd ak wa in yakaadu, waaye jaaru xaalis wala lamu xaalis dañ ko daan boole, jaaru xaalis wala lamu xaalis moom lañ ko daan booleel. Mu nekk mbir moo xam ne taw feexe na, ndax mag ñi moom wax dëgg Yàlla seen xam-xam mate woon na lépp. Xam-xamu mag ñi mooy lépp. Mag ñi seen xam-xam mooy lépp. Kon ba tey dinañ dikkaat léegi ak yéen, indilaat leen beneen secret boo xam ni Fatiha wa in yakaadu lay doon, boo xam ni bu ànd ak yeneen ay yeneen mbir. Waaw, ay bu ànd ak wa in yakaadu, bu ànd ak yeneen mbir yoo xam ni taw féexe na lool. Waaw, taw féexe na lool. Léegi loolu képp koo xam ne mënu koo defal boppam tamit, mën nañ ko koo defaral, mën nañ ko koo defaral incha Allah. Te du mbir moo xam ne tamit Danañ ko jafeel ci nit ñi. Waaw,